Dalaat leen jàmm, fidèle internetu bpactu.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey jii dañuy desandi ak yéen lekk ci génn ko àdduna Anta Ndiaye mu ndaw mi dëkkoon ca diwaanu Bargny, toll ci 7 at, mu ñàkk bakkanam ci anam yoo xamante ni doy na waar lool. Fee yi mi ngi amoon ci altine bii ni ñu génn ba 17 heures jotee, way juróom bu jigéen doon ko wër ngir sangu ko wala aw heure ndogu bi daal di jot. Ci lañ leen yëgal ni rek am na benn gone gu ñu faat bakkanam ci benn kër goo xamante ni dañ koy tabax yeggul. Ba ñu demee sur les lieux, constaté ni seen doom moom moo tëdd foofee ñàkk bakkanam, bakkan bee gémmiñ bi yëpp di génn deret. Takk der ak sapeur pompier ñoom ñëpp daal di fay teew ci saa si. Ñu gis ni nag ki faat bakkanam amul xel, ndax wàcc na fa indice yu bari yoo xamante ni ngir ñu daal di koy teg loxo dina yomb lool, ndax dañ faa gis benn maxana gone gu ndaw boo xamante ni du maxana kii nii di Anta Ndiaye, ndax waajuram bu jigéen moom moo ko daal di filmeel, waaye maxana gone googee waajur bu jigéen nag moom moo ko daal di reconnaître ni bébéem la solo loon maxana bi laata mu koy jox cousine Anta Ndiaye bi nii di tudd Mbuup. Mbuup nag moom ci 12 at dong lay toll, ci la daal di defee ay révélation de taille ba tax ñu daal di tekk loxo Mamadou. La Mbuup wax mooy que ni dañ ko yónni woon këriñ, bañ ko yónnee këriñ, kii nii di Mama, turam dëggantaan di Mamadou Ba, daal di koy woo rek ni ko kay ñu waxtaanee Maguette Ndiaye, ndax dafa jékki-jékki bàyyi ma alors que ñun ñaar dañ doon génn te xaw ma lan laa ko def. Loolu nag nee na moo waral te Mbuup daal di koy fekk ci kër googee ñu doon tabax te yeggul, ànd fa ak bébé bañ ko dénkoon, waaye tamit àndaale ak kii nii di Anta Ndiaye. Ba muy expliquer, Anta Ndiaye di ko xool, ci la mer rek daal di koy xocc ba mu sedd guy ci saa si. Moom tamit tiit lool moo waral mu daal di jël ay dàllam daw dem yoonam, waxul kenn dara. Takk der yi nag daal di nañ koy téye en garde à vue, doonte sax ci 12 at la tolloon, waaye gëtam nañ ko ngir mu mën a wax dëgg gi. Ginnaaw ba mu tiitee 24 heures de plus lay yëgle ni li coow li demee ak ni mu ko njëkkoon a waxee doonul woon benn. Sax moom ci 12 at dong la tolloon, Mamadou Ba tamit tollu ci 17 at, maanaam 17 ans. Ñoom ñaar dañ doon faral di daje ci kër googee, doon sekk rapport sexuel. Cette fois-ci nag bañ doon def seen rapport sexuel, ci la ci Anta Ndiaye yam. Ñoom ñaar ñu bokk benn kër, mu daal di bañ lekk, mu daal di koy dénoncé, ci li ko xëccee di ko door ci tànk yi ngir xoqtal ko. Moom nag ba mu koy door nag te yow Mamadou Ba téye nag xale bi du ko xocc, moom daal di seddu guy. Looloo waral lekk mu daal di doo bàyyi ko foofu, donte sax Mamadou Ba nee na du yëy yàbbi ci wàllum meurtre boobee, waaye bis bu waxee rek lu ci baree baree bari dina leer. Ba tax na meurtre ki nii di Anta Ndiaye, complicité wu cousine bi toll ci 12 at moom moo ci dugal loxoom. Ba tax na jamono ji métitu xolu waajur bu jigéen ci Anta Ndiaye dafa gën a yokku, ndax non seulement faat nañu bakkanu doomam, waaye ki jàpp ci génn ko àdduna googee bokk na ci seen cousine bi nga xamante ni benn famille lañu bokk, as gone gu ndaw guñ ko foogewul woon. Looloo waral jamono ji xolam gën a métti lool ci kaawu Anta Ndiaye bi. Sénégalais nag, comme niñ ko gisee, ñu ci bari ñoo ngi doon wax naan élection yi ñëw moo waral ñuy daal di def sacrifice yi, ndax dañ doon faral di joxe ay yàpp, di rey ay nag ak ay doomu aadama yu bari. Ba élection yi dikkee, cette fois-ci nag juum nañu, ndax ki ko def at gone gu ndaw la. Te li ci gën a yéeme mooy wàllum rapport sexuel ak lépp loo xamante ni intimité la yu ay mag daan sekk. Jamono ji gone yi ñoo ko gën a xam. Bu ñu demee ba gone gu am 12 at kii di def rapport sexuel saa su nekk te ay waajuram xamuñu ko sax, rawatina des fois ay mineur ñooy violé seeni morom. Bu ñu jëlee kaaw bi xewoon ci semaine bi passé, juróomi xale yu góor yu ndaw yu toll ci 16 at, ñoom ñoo doon sàkku ab xale bu ndaw bu toll ci 15 at. Daanaka sax urgence la daal di mujjee ak métit. Yamul foofee, yeneen cas yu ni mel wane nañ ko ba tàyyi ci réew mi. Waaye nag non seulement xale bi moom moo ko def ak consentement, teg ci tamit ñu faat bakkanu koo xamante ni daanaka rakkam direct la ci kanamam, mu dem ñibbi. Tout simplement dafa ba ñoo ñu daal di koy dénoncer ci rapport sexuel yoo xamante ni mi ngi ko doon sekk ak ku am 17 at, koo xamante ni mineur la ko moom, donte sax magee na ko lu toll ci 5 at. Ba tax na nag mbokk yi, li moo ci ruusaniwaat comme xibaar ci kaawu Anta Ndiaye génn ko àdduna bi xew ca diwaanu Bargny. Jox leen dig daje ba beneen yoon. Lépp lu ci xewaniwaat ci wàllum information, fi lañ leen koy indi sur la BP Actu.